Samaytuhoo tudde naa ko tazawuda shubbaani yóbbuluk waxambaane ya ila tibaail maliki jëm ci topp buur ba ak dayyaani kadib fayaakoon. Fayaakoon mooy ab fayakat ki nga xam ne loo def rek mu fay la ko. Daa koy tudde tazawudu shubbaan, waxambaane yi laa ko taalifal, bëgg ñu jàng ko jëfe ko, def ko yóbbal bu ba ñu dellu ci seen boroom, mu dugal leen ci àjjanaam joojee incha allah. Muqaddamatun lii luñ jiital la, maanaam lii mooy njëlbeenu téere bi. Yaa ma'shara shubbaani, yéen mboole waxambaane yi, in xiftum ndéem ragal ngeen xajalan kersa, faqaddimu na ngeen jiital ta'alluman xamlu xalaa xamalin ci jëf. Kii jàng moo ñu fàtte ne bu gisee ñu jàng xajalan wala xalaa xamalin bu mu tax mu toppi, bu mu tax mu soppi ab téereem, na xam ne loolu daa am lu ko waral rek, waaye du tee niñ bindee téere bi noonu la koy bàyyi ak mboolem yi mel noonu. Dafa njëkk a dénkaane ne yéen mboolem waxambaane yi kat bu ngeen bañee rus ci àdduna ak alaxira, da ngeen di fexe ba xam lu baax bala ngeen a jublu ci jëf. Faaw rek na xam jiitu jëfe ga, ndax boo bëggee jekki-jekki jëf te xamoo rek li ci ëpp du sotti. Kon bu ngeen bañee rus tey ak ëllëg, na ngeen jiital ak xamlu, jàng ba xam, door a jublu nag ci jëf. Li jublu rek mooy lépp looy bëgg a def rek na nga ko xam njëkk bala nga koo def, ndax liy farata ci xam-xam mooy loo toll ci sa dund rek, muy wàllu diine muy wàllu àdduna, nga xam ko, xam la lislaam wax bala nga caa dugg. Loolu mooy farata ci xam-xam. Ne sax topp téere yi di ko jàng di wéy rek ba géeju ci moom, bu ko ay benn benn defee ku soxla ñëw ci ñoom rek mu daal doy. Waaye nag kenn ku ne farata la ci moom lu mu toll ci ak dundam rek, muy ci wàllu diine muy ci wàllu addunaam, ndax diine ak àdduna benn la ci lislaam, lu mu ci dugg rek mu xam ko bu wér a wér njëkk. Faqaddimoo na ngeen jiital alxaqaida pas-pas ya as sunniyata ya ko jug sunna, mujarradaatin mbir mu ñi lu ñu rafleel, xan firan walis ay dóor way mudeetin ak werante. Nee bu ngeen dee jàng da ngeen di njëkkee tawxiid, ngeen njëkk a jàng pas-pas bu sell boo xam ne mooy pas-pasu ahlu sunna, moo dëppoonteeg la yonent beek saxaabaam façon ci wàllu Yàlla ak yonent beek lépp lu aju ci lislaam, gaa yu baax yi topp leen ca roy ca. Na ngeen jàng pas-pas yooyee ba xam ko te jàppe noona muy seen pas-pasu lislaam, ndax pas-pas bu sell la boo xam ne amul dara ci caaxaan, amul dara ci ay jeexi jaaxaa ki werante. Wa baxdaha nekk na ci seen gannaaw al fiqhu fiq, wa ba'da zeyni nekk na ci gannaaw yi la yaar xilmu tasawuf xam-xamu tasawuf, al musili shayni mi aji dindi ak ñaaw. Boo ko defee musili day dellu ci tasawuf yi, boo ko defee al musilu shayni mu dellu ci xilmu, waaye maanaam du soppi ko. Nee na bu ngeen jiitalee jàng tawxiid muy pas-pas ci lislaam, ngeen cay teg jàng fiq. Fiq moo lay jàngal shariha, maanaam li la sant noo koy defee ak la nga sañ ak la nga sañut yépp rek fiq moo koy jàngale. Bu ngeen noppee ci yooyu yaar, ku ne ngeen am ca ab yóbbal, ngeen teg ci xam-xamu tasawuf. Tasawuf moo lay jàngal ni ngay sellale sa digganteeg sa boroom ba sa bakkan ba saytaane ba àdduna ba sa bànneex du la yóbbaale ba xañ la li nga bëgg ci sa boroom. Ñetti xam-xam yi nee na bu nekk na ngeen fexe ba am ci yóbbal. Wala budda mënta ñàkk bax daa ci seen gannaaw min alaatin ci ay jumtukaay lil baxsi ngir gëstu fil xadis ci hadis wal ayaati ak laayi alquran yi. Gannaaw bu ngeen jàngee yett yooyu ba am ci yóbbal ku ci ne, na ngeen jublu ci xam-xam yi muy tudd nga xam ne ay jumtukaay lañ, maanaam boo leen jàngee ba xam leen dañ lay dimbale bu baax a baax ci nga mën a géeju ci alquran ak hadis. Te bu doon ñoom dong deesu leen jàng, waaye dañuy jumtukaay yoo xam ne boo leen xamee dañ lay dimbale bu baax a baax ci nga gën a mën a géeju ci alquran ak hadis. Kan nax wi ni ki naxwu wal xaroobi ak xaroob wal bayaani ak bayaan wal luxati la Arabi ak langu arab yi wal mahaani ak mahaani. Xam-xamu naxu ak luxa moom moo gën a mën a dimbalee ci gëstu. Maanaam luxa mooy nga xam baat bi li muy tekk ci arab dëgg-dëgg. An naxu mooy grammaire bi moo lay jàng. Naxu moo lay jàngal nu ñu war a nase baat yi ak nu ñu war a tegalee, te boo ko may dëgg-dëgg ci ngay door mën a firi mu jub, waaye li fekk mënoo naxu bi daanaka firi ko firi mu leer mu jub day xaw a jafe. Soo boolee nag xam baat yi bu nekk lu muy tekki muy luxa, nga boole ci xam ni ñu nose baat yi muy naxu nag, gëstu dala yomb lool lool incha allah. Xaroob mooy xam-xam bi lay jàng mbirum way. Mbirum way moom itam Xam-xam bu yaatu la ndax li ëpp ci làmmeñu arab dañ ko dëxañ ci seeni way, nga xam ne sax mën a jàng seeni way day tax nga mën a firi lool alquran ak hadis. Almahaani, albayaan, albadi mooy xulumul balaaxa. Ñoom nag boo leen mënee bu baax a baax ci ngay gën a ràññee ni alquran wuuteeg waxi mbindeef ak ni nga xam ne moom la wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam féetee kaw waxi mbindeef ya ca des. Fasaari'u kon na ngeen gaawantu turan boole seen ila taxalumi jëm ci xamlu, wa jaahidoo ta ngeen jihaar ak wa jaahidoo ta ngeen jihaat ak am nu foo sa bakkan ya bi tafahumi ci dégg-dégglu. Kon na ngeen gaawantu rek texe jàng bu baax a baax. Bakkan nag moom day tayeel te boo ko toppee rek li nga bëgg doo ko am. Kon na ngeen jihaat ak seen bakkan ci jéem a dégg, jéem a xam bu baax a baax. Wala tuwaxiroo te bu leen yeexe a taxalluma xamlu ga ilaa kibarikum ba ci seenu mage. Fa zaaka loolee yaxarimu day xañe alxulaa kawe ya. Ndax fal mawtu dee aqrabu moo gën a jege, wa adhaati moo gën a jombale, wa amarru te moo gën a wex. Way atitari dikk baaxtatan ci bette, wa maa xanhu te dir mi nekk ci moom ma farrun benn dawukaay. Mu ne nag bul wax mukk ne damay nekk bay mag door a jàng, ndax bu boobaa lay am jot, fii mu nekk nii ndaw laa awma jot. Ndax nee na xamoo ba xam da nga fi nekk bay magam déet. Boo fi nekkee bay mag it xamoo ba xam ak wéradi mbaa beneen gàllankoor dana la dab am déet. Te it nee na dee moom dafa làqu ni séenoo ko, waaye mën na laa jege lool lool lool, te bu xasee ñëw amul fenn fooy daw di ko fa làqu. Moom bu ñëwee lu ci ëpp day bette, te bu xasee ñëw moom doo ko mën a daw jëm fenn. Kon nag waxtu nga tolloo ci jàng moom dalal di gaaw rek jàng bu baax a baax, bañ ne soxla yi daa bari mbaa damay bàyyi bay mag ba amu yaatu, yëpp ëpp naa wax. Wa kullu man képp koo xam ne lam yata baadar gaawantuwut fii sibaahu ca ndawam ga ila taxallumi jëm ci xamlu, wa qaadaxoo te womat ko xawaahu bànneexam, fa xala an yenaala néewaanam am fii ci moom almatala ba càkkuteef la, id ngir faataxoo raw na ko tey siiruhoo ak yombalam waqta siba ci waxtu ndaw wa. Nee na bi nga dee gone toll ci jàng, bu fekkee gaawantuwoo jàng fi saa say saas xanaa topp sa bànneex rek, dem bay mag nag nga bëgg koo dabu, koy boo tuut du tax nga jot la nga doon dabu, ndax day fekk waxtoom la yombi woon dëgg-dëgg muy waxtu ndaw ga, day fekk waxtu raw na. Kon gannaaw boo ko di dabu nag boo tuut dabu ga du sotti. Wanta bi na ngeen yeewu fii anna diinallah ci naka diina Yàlla ji aqsaamuhu ay xaajam jiimu ñett la, bilas ci baax julu lant. Awaluha aj jëkk seen al imaanu mooy imaan, wal islaamu ak lislaam, baxdahuma nekk na seen gannaaw ñoom ñaar al ihsaanu ihsaan, laatanaamoo bu leen nelaw. Nee na na ngeen amuk yeewu te ci ne diine buñ koy jàngale dañ koy xaaj ñetti xaaj, te sax yonent bi ci boppam moo ko njëkk jàngalee noona ca ba Jibril soppi ko mel ni nit ñëw di ko laaj al iman, al islam, al ihsaan. Fa awwalun aj yëkk yasixu dana wére bi tawxiid ci tawxiid. Ku njëkk ci mooy gëm, moom nee na xam-xamu tawxiid moo la koy jàngal. Ci tawxiid ngay jànge li ñuy gëmee ci lislaam ba am ci leerlu bu baax a baax. Wataani ñaareel bi bi tafaqu yi nekk na ci fiq alxamidi kadi ku ñu sant. Al islam dañ koy firee wéye santaan Yàlla ci kaw suuf, moom nag fiq moo koy jàngale, ndax fiq moo lay jàngal sharia, liñ la digal noo koy defee ak lañ la tere nga xam ko mën koo bàyyi, ndax xam fa nga waree bañ koo weesu yépp. Islam muy sharia moo koy jàngale, ñu koy tuddee fiq. Wa sixatu saalisi wéruk aj ñetteel ja bit tasawuf fi nekk na ci tasawuf. Ku ñetteel ki mooy al ihsaan. Al ihsaan moom xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Tasawuf moo lay jàngal ñi ngay rafetale ba lépp looy def rek ak looy wax Yàlla dong tax, te nga sàmm ci teggin yi tax Yàlla gërëm la. Fal jamhu boole yett yooyu waajibun aji war la bila tawaqufin ci lu dul taxawlu, maanaam ci lu dul muñandiku dara. Nee na kenn ku ne war naa taxaw ci boole yett yii, ku ne nga am ci yóbbal bu baax a baax. Ka ànd ma tawxiid daanaka tawxiid fii dal xaali ci mili mbir Ruuxun ruu la li diinillaahi ñeel diine Yàlla ji dil jalaali koy borom màgg ga. Wa jismuhu te yaramam wa al islaamu mooy lislaam. Wal ihsaan te ihsaan libaasuhu mooy koddaayam la ëllësi la nga xam ne yes daanu dana waaje bi ci moom. Daanaka boo dee seet nee na buñ ne diine ñetti xaaj ñi la, mën nga koo misaale jëmm ak ruuga ak koddaay la mu koddaayoo. Maanaam diine ci boppam boo ko defee ñetti xaaj ñi day mel ne kon al islam te mooy wéyu santaane Yàlla ci kaw suuf mooy jëmm ja, ruuga nekk ca biir ba tax jëmm ji am solo mooy tawxiid ba. Bu ko defee nag ihsaan mooy koddaay la nga xam ne moom lay waaje. Xam nga jëmm nag bu ci ak ruu nekkee mu waaj waajtaay wu rafet rafet day daal di mat sëkk sëkk. Waaw, kon nag yett yi boo ko bool noonu lay demee. Day mel ne tawxiid mooy ruugi, mel ne fiq mooy yaram wa, mel ne tasawuf mbaa nga lihsaan mooy koddaay la. Fa duunakum na ngeen jàpp nazman aw way xawaawo làq na usoolan ay cosaan min ci salaasati ci la yett te fooxoo kon ngeen kawe aljila maas ga. Ndegam leeral naa leen ne leen diine ñetti xaaj la, wax leen xaaj yi ngeen dégg nag. Mu ne kon na ngeen jàpp ma taalifa leen ci téere boo xam ne dana jàngale yetti xaaj yépp bu ci nekk ba nga mën caa am yóbbal. Kon jàpp leen ko muy téere bi tudd Tasawudu Shubaan, moo leen jàngal yett yooyu. Nazamtuhu way naa ko xibaadatan ngir jaamu lil baari yi ñeel aji bind ji bi fatahi baabi sunnatil muxtaari ci ubbi buntu sunnas kañu tànn. Alayhi Yàlla na doolee nekk ci moom xayru salawaat ngën ji dolli teral wa salaamin ak dolli wóolu wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam al xurri ña di ay sang al kiraami ña di way tedd. Ne ma ko taalif ngir jaamu ci saa boroom, fas ci yéene ubbi buntub sunna ba ku bëgg a jaar ci buntub sunna xam ne buntu baa ngi nii nga mën ci aw. Yonent bi mu tudd nag moo tax mu ne Yàlla na ko Yàlla dolli ngën ji teraanga ngën ji jàmm mook ay mbokkam ak saxaabaam yu baax ya. Maa saa da li fekk texe na al muridu taalibe ba bittibaaxi amri murabbihi ci topp ndigalul sëriñub tarbiyaam bila nisaaxin ci lu dul xëccoo. Wa daama ak li fekk sax na man ka nga xam ne lam yattabi topput mun xaritan di aju nosu fii silki iblisa ci fiiluk iblis, fiil mooy wëñ, allasi iblis ma nga xam ne xad afrata ëppal na wala jéggi na dayo. Li fekk nga xam ne taalibe buy topp ndigalul sëriñam te fekk sëriñ ba di sëriñ mat ab sëriñ, li fekk taalibe boobu mi ngi am texe rek, Yàlla Yàlla saxal salaatu salaamu ci yonante bi ak i gaayam. Ba tey ka nanguwut a topp nag li fekk ma ngay ànd ak iblis, iblis mu ñàkk solo moomee yàqu te yàqule, ku nanguwut a topp rek ndigalul Yàlla yonante bi ak sëriñ bu demee noonu, kon ma ngay topp iblis. Ku mel noonu li fekk mooy ànd ak iblis jëm ci këru safaan ba, te loolu mooy am ba faaw. Yàlla na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam.